Abonneel te bës cloche de notification bi.
Réewum Sénégal, gaal gi nan ko joow buñ ko suuxal.
Yaakaaruma ci kenn, taxin maa ngi dër dër xewaneel yaay gër fi ku la fi jàppale.
Boy Idi.
Waaw.
Ah, tey booy journée bi neexagul quoi ah.
Journée bi neexul nag.
Depuis suba si maa ngi toog bàyyi root sama ndox yi yëpp, aw ma benn client.
Dëkk ba neexul nag.
Te war naa joxe dépense.
Billaahi.
War naa joxe dépense billaay. Instant dama sonn. Depuis suba si root naa sama ndox yi yëpp bàyyi, dara xewagul quoi d'abord ah.
Mooy soppi jam def ko ponkalu buur, waaye léegi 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 maa ngi dee ci waar, même bu dul ci man sax ci ñi ma yaakaar man jom naa ñu laaj ma may tànkam lu gaaw su ma joxe.
Alhamdulilah, bu am na benn client sax buy ñëw.
Waaw.
Kii moo xam naa fii lay gaare.
Waaw, kii.
Waaw, client ñëw na de ah.
Waaw.
Jaajëf, alhamdulilah, got this one ah.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, sama gars yi.
Ouais, ça va kay.
Naka mu?
Nice kay.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Ça va?
Waaw, ça va bien.
Loo bëggoon?
Dama bëggoon raxas oto bi quoi, daa am fu ma war a dem urgent.
Ah.
Waaw.
Waaw, 2000 la rek.
2000 ah.
2000, waaw, 2000 mun naa la ko jobal fot fot, du yàgg sax ah.
Du yàgg ah. Waaw, s'il te plaît, na nga gaaw quoi. Na nga gaaw parce que dama ko soxla urgent, dama ko soxla urgent.
Ok, amul benn problème. Ok, merci
Ok, merci beaucoup.
Dépense gaale du ma naan ca liggéey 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 jobi day fa liggéey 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 jobi
Mooy doxi bandi bandi, wan ma wan ma doxi bandi, doxi bandi bandi, wan ma wan ma doxi bandi, lan mooy doxi bandi?
Am na benn boy bu nekk di ñëw de. Xam nga léegi nu ñuy def ah. Yow da ngay mel ni yaay raxas oto bi, man maay borom oto bi, dégg nga. Zéro.
Bu la neex ngay dama ma ne koñ bu la koñ bu la neex ngay dama ma ne bondel sa lampa ngi leer du sondel forom ba ku nekk di korne doxal te kenn du ci wax, kenn du ci wax.
Boy, door ko ah. Dooral kii bi, dooral kii bi ah. En fait waay, sinon ça va? Naka mu, yaa ngi si jàmm quoi? Yaa ngi cool. Naka tey nag? Mais yaa ngi koy daggate di ko corate quoi ah. Mais si dara waay. Noo tudd? Noo tudd? Waaye man dama yàkkamti, daa am fu ma nar a dem waaye.
Waaw, pare na, pare na, oto bi pare na.
Nga ne bii nga tudd quoi. Sinon muy cool. Mais sànq maa lay gis nga may jéem a reetaan lu xew waay?
Neex deret rek.
Wala lu ma comp nii moo la xaw a yóbbu feneen quoi. Non, maay borom oto bi baay.
Yaa moom oto bi.
Maa moom oto bi baay. Daa am lu ma doon def si biir di ko doon jàppalaale, xam nga, pour mu root ndox yi quoi. Moo tax sama tànk yi tilim nii, xam nga. Mais sama dàll yi maa koy bàyyi si biir quoi. Non, ça va.
Ça va bien.
Mais sa bët yi nice na.
Merci.
Mais da nga rafet booy ah.
Dama daax.
C'est te nga ne bis nga tudd. Yow sa tur bi unique la biir Kolda fii, est-ce que xam nga loolu? Da nga mignon quoi.
Bàyyi tooñ.
Barki Yàlla nga rafet baay ah.
Kon baax na.
Mais muy cool.
Ouais, ça va.
Waaw, ba bëggoon naa balaa ngay dem nga bàyyi ma fii sa numéro, après ñuy gën a déggante. Mooy loolu ma seet si la.
Ko seet si man?
Waaw.
Ok, d'accord.
Maay boss di quartier baay, maay borom quartier bi, xam nga affaire yooyu noonu. Man kese maa fi yor oto bu blanc, xam nga. Tata yaa ma gën a xam quoi, mooy loolu.
Gis naa loolu.
Waaw, man la de.
Ok, d'accord.
Waaw, ok, amul benn problème, mun naa am sa numéro ah.
Waaw, ok, jo.
Ok, léegi xam nga lu ñuy def, yow jëlal sama numéro parce que man dama seer boss di quartier. Waaw, léegi sama numéro bii la, boo egsee rek xoolal nag moo kóol naa la seet si yow ak sama oto bi, wax dara.
Ok, d'accord.
Mooy loolu, ñoo far ah.
D'accord, merci.
Allez, bye waay ah. Rafet na bye.
Ok, maa ngi dem.
Lii de neex lan mooy doxi bandi bandi, wan ma wan ma doxi bandi.
Loo motif lay doon ba mu bëri doole. Ma jom ci xale yi tey. Papa chéri lay doon. Allo, oui. Bé.
Allo, oui, bébé. Ça va?
Ça va? Foo nekk nii?
Je suis au bureau en ce moment.
J'espère que soo wàccee di nga ma seet.
Naa la seet si kay. Bul wax dara yow.
Ah d'accord, maa ngi lay xaar.
Ok, bisous, ciao, je t'aime.
Allez, bisous, bye, ciao. Mouah.
Oui, entrez.
Bonjour.
Bonjour.
Monsieur Cissé, ça va, vous allez bien?
Oui, je vais bien.
Bon, la réunion va débuter tout à l'heure, hein.
Oui, dites-le de m'attendre dans 5 minutes.
D'accord, il n'y a pas de souci.
Mun naa leen de.
Ñoo la fuuf.
Yéen ci jàmm. Yow moom dangaa bon. Say wax moom bokkuma ci yow.
Ay waay, lu mu defati?
Kii nii. Maa ko ba nank.
Ay waay, bu ko ba waay. Doom day la nag de.
Yow yaa mën a bàyyi yow nga xamante ne sori woo ma.
Waa nag Nag doy na nag, bu leen commencé waat ay xuloo yu sew yi.
Déedéet, kii faa may xuloo moom.
Ay waay, déedéet, sof.
Ki dafay yabaati, ki dëkk tout près. Mu nekk set. Réewewul loolu.
Problème ñàkk jot ak confinement, xaw ma confinement lañ koy woowee.
Waaw, confinement obligé kay.
Waaw.
Restez chez vous.
Ah tamit. Mënuma ko.
Ana seeni
Laa génn rek, damaa génn rek daje police yi, mën na la dellu.
Man de samay masque moom mu ngi noonu.
Yow ana sa masque? Ci seen confinement matul ko.
Aw ma ko, bu ma dajee police yi.
Moom amu ko, mais man moom am naa ko. Mais daf may
Waaw doomu ndey, waxuma lool sax de.
Ajil yooyu.
Lay toppatoo.
Waxee li sa secret.
Ajil yooyu.
Ban diw ngay diwoo?
Pressé yaa.
Waxuma sax, waxuma loolu. Déglu ma fii. Xamante nañ bu baax.
Tay koy jàkkaarloo.
Yoo xam nga bu baax fi may waxee. Doomu ndeyee, damaa bëgg nga wax ma ko lay toppatoo tamit. Si loo nekk.
Tay ban boogos la?
Déglu ma fii. Keroog laa taseel benn boogos bu xam ne.
Lu mu yow?
Raconté.
Tunda kat kat lay nday dawal.
Sa diggante ak Yàlla.
Eh, foo leen ne?
Waaw doomu ndey, li mu la jox ñaata la la baat lay jox?
Instant pour l'instant moom joxaguma dara.
Looy xaar?
Maa koy iri nànk nànk nànk. Yéen yow xam nga ma, man guépard laa bu may ñëw nànk nànk.
Waaw, fu mu jëlee sa numéro sax laa bëgg a xam.
Comme ni ma la xamee rek.
Fu mu jëlee sa numéro wala fan la la gisee?
Kii daal maa ko fekk muy raxas lu otom. Pour man sax moom mooy raxas oto bi. Bu ko gisee mu ngi tilima tilim, sañ salte salte bi peeru salte.
Sa diggante ak Yàlla.
Ma yaakaar ne moom moo ki nekk te yow nee na moo dara ko jàppale pour mu indi ndox yi, affaire yooyu. Xam nga rek mooy genre boss yooyu rek.
Sa diggante ak Yàlla.
Maa la wax.
Bu fekkee si mbedd bi muy dee deelu daal, nga yaakaar amul dara.
Xam nga seen mbokku pël yi noonu la ñuy def. Di dee dee.
Bàyyil dara nag.
Yow dama koy xool.
Jànk may ma. Eh, wuyu ma. Xaaral ma wax la li ngay def. Xam nga jamono jii boo bëggee nekk ci été bi rek da nga yor sa iPhone. Portable bi laa bëgg nga teg ko ne xoolal mission bi bu matee rek ñu njëkk laa jëndal d'abord iPhone. Waaw, nga nekk ci été Eh,
Waaye loolu teelul.
Yii
wax ko loolu. Bu nee ni nga ne ko portable bi, wuyu ma, bu nee ni nga ne ko téléphone bi sama mag moo ko moom, waa da koy jël te man nag damaa bëgg a jëndal ma iPhone. Bu boobaa du ma mere, du ma la mere. Waaw, après bu boobaa moom bu ma gisee day ne waa kon bu ma xamul sama rakk bi dama koy bàyyi xel. Xam nga genre wax yooyu daal di tamit ba dëgg.
Wax nga dëgg.
Bàyyi dara nag.
Yow kooba nga.
Premier jour rek iri ko.
Eh.
Ma ni la.
Waa teelul.
Non, teelul kooku xoolal, bullshit la, pervers.
Gis nga, xoolal.
Xoolal.
Ma ni la.
Xoolal fii lan la damay xam, damay sa père bi moo nekk nii.
Yéen a ngi toog.
Ñi ngi toog kay papa.
Naka tàngoor bi nag? Bis.
Waaw papa.
Maa ngi dem jàkka jafe de.
Waaw d'accord.
Dañoo woo foofu noonu.
Waaw d'accord.
Ça va?
Ça va bien.
Kii du doomu Amadou bi?
Moom la, moom la.
An sa papa?
Sama papa muy kër ga.
Moo ngi si jàmm?
Waaw, mu ngi si jàmm.
Boo demee nga nuyul ma ko, dégg nga?
D'accord, dina ko.
Kii moom xamee naa ko.
Waaw, mooy lawbe bi.
Yaa ngi dëgër bopp ba léegi.
Kii kay.
Waaw, maa ngi dem, dégg nga?
Waaw kay papa, yoonu jàmm.
Waa doomu ndey, léegi looy xaar?
Pour lan?
Doo ko woo.
Woo.
Woo ko.
Ma xaar leen ci kanam, dinaa ko woo.
Booy xoolal.
Heure bi moom damaa bëgg pel lox yéen ci kanam naa ko woo, yéen lan la?
Amul benn problème doomu ndey, dalal ndànk rek dama ne
Bëgg la sax Xam naa sa jikko, da nga koo bëgg récupérer ci man.
Man de bëggoon naa dégg baat.
Du ma ko récupérer pour la loolu.
Xam nga jikko nu mu mel rek.
Eh, xam nga duma la ko nettali. Xam nga jikkoy kii. Présenté ko rek mu récupérer ko.
Mais nag xoolal, da nga war a def tout nag ba ñu
Bañu ma loolu, bañu ma loolu, mais xoolal, da nga jéem a lijjanti affaire yi mu gaaw, bu dul loolu dama koy kil.
Tay da ngaa soxla xaalis, loolu la doo may ñu may yéen suñu jàmm.
Non, non, dafa am rendez-vous, dafa am gën.
Loolu la.
Ñoo ngi bëgg a dugg gaal.
Yow foo leen di dem?
Bàyyi ñu dem.
Dem bëgguma yii de.
Fi ma nekk nii xoolal, bàyyi ma dem lijjanti bi.
Mais sama jàmm.
Lijjanti rek lay def kii.
Kii nii bu mu la ci boole de, fexeel ba bu mu la ci boole.
Man moom déedéet, dugguma
Kii dama ko siy boole, borom rasta yi dama ko siy boole ñëw mu dem lijjanti laalam yow.
Man de dugguma si ay mbiram. Dama koy ba
Mais xoolal yow, pervers bi, bullshit bi, bul fàtte ay mbiram.
Yow eh, yow génn sa làmmiñ ci kooku, génn sa làmmiñ ci kooku, damay bëre yow de. Ba ma nekkoon ba léegi maa ngi fa. Waaw, wuyu leen ma. Bu leen fi gëj di jaar waay.
Amul benn problème.
Bàyyi leen ma ma dem.
Yaa ma gën a naaw.
Waaw. Tut tut Gars yi moom bu ñuy ñëwee ambiance ma fii ba pare dem ñibbi. May wit bay bëgg a dee. Am wala boss du quartier. Boss du quartier lay doon ba mburi doole. Mu iri maamam. Ay, comme ni ko Sata di waxee rek, iril ndeyam.
Oh là, oh là, oh là.
Allo, kooka la? Ah, d'accord, bis ah. Yow sax bon côté nga dëkkee sax?
Man ci côté château bi laa.
Côté solo bi nga nekk quoi, château d'eau ah.
En fait yow damaa bëggoon pour nga seet si ma.
Mais mbaa sa paa bi compliqué wul rek bàyyi. Xam nga man damay bañ ay problème quoi, mooy loolu.
Non, même pas, paa bi compliqué wul tamit.
Ok, maa ngi fay ñëw léegi nii seet si la, dégg nga ah.
Oh, maa ngi lay xaar kon.
Bonsoir Bis Mbaye.
Waa kii kan la nii?
C'est Boss du quartier for life ah.
Waaw.
Dalee ko ci kaw ba ci catu tànk bi lépp RS quoi.
Gis naa loolu.
Sinon ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm quoi.
Maa ngi si jàmm.
Dinaa la gis baay. Sinon muy cool quoi.
Ça va nii.
Yaa koy dagate de Ah wala boog.
Ça va cool. Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm baay.
Waaw, naka mu?
Jaajëf baay. Mais sinon là.
Ça va.
Ça va bien.
Toogal.
Ma toog.
Waaw, toogal nii.
Oui.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm baay.
Naka coono bi?
Loo bëgg nga ne?
Man jabar laa bëgg baay.
Sama doom.
Waaw.
Moom nga bëgg a takk?
Moom laa bëgg a takk kay.
Pare nga pour takk ko?
Pare naa baay. Na xaw ma la.
25 doom la am, kii rek moo ma desee.
25 doom.
Te ñëpp jigéen lañ.
Ah père, yow yaa nga job de.
Loolu sa yoon nekku si. Te ñëpp a fi desee.
Waaw.
Dama lay tegal ay sart yu leer boo ko bëggee takk.
Amul benn problème.
Première bi mooy da ngay compter cinq laa lay talal sa loxo lemal benn première bi 2 millions.
Continue.
Da ngay jënd guro.
Waaw.
Waaw, te guro bi am na lu muy jar.
Ñaata lay jar?
Guro bi 500 000 lay jar.
500 000.
Waaw, parce que guro bi du Afrique lañ koy jëlee, Europe la ñuy jëndee Guro bi indi ko.
Non. Continuer, continuer, yor naa lu ëpp loolu.
Ah, yor nga kër?
Waaw. Yow tamit kuy jaay oto kay la yor.
Sama doom, da nga koy jëndal kër. Nga jëndal ma kër. Ak seen kër yéen ñaar.
Suñu kër.
Muy ñetti kër.
Ma jënd.
Jikki saay rek di xool leen wuy sama ndey.
Non, man yor naa loolu, lu xew?
Salaam.
Ay salaam.
Ça va?
Ça va bien quand même.
Yow kii kan la?
Ouais. Seul à tracer sur ma route, je fais mon chemin.